Di agence de voyage bu ñu leen ubbil fii ci Touba Mbacké, di leen taxaw ci seeni voyage ci fépp fu ngeen jëm, di jaay ay billets d'avion toute destination, maanaam fépp fu ngeen jëm, ay réservation de billets d'avion, réservation d'hôtel, assurance de voyage. Mbokk yi, moo xam ngeen bëgg visa Dubaï, ñëw leen gaaw ci BI Voyage. Dañuy def aussi montage de dossier pour demande de visa. Yéen ñi bëgg demander visa te xamu leen nu ñuy monter dossier yi, ñëw leen gaaw ci BI Voyage, ñu monter leen dossier yi ba mat, nga xam ne dépôt rek ngay def ci mbooleem ambassade yi nga xam ne bëgg ngeen fa visa. BI Voyage da leen utal rendez-vous pour seen demande de visa, taxawu leen aussi ci ay formulaire pour demande de visa. Mbokk yi, yéen ñi bëgg a yóbbu seeni boroom kër, seeni soxna wala seeni doom ci bitim réew, ñëwal gaaw jokkoo ak BI Voyage, ndax ñoo ci gën a gaaw. Daañu la monteel dossier yi, teg la ci yoon ba lépp yemb. Su ngeen ñëwee, di ngeen fa fekk Alxaaji Biyaay, nekk ku xarañ lool ci wàllum voyage, am ci expérience ak kóolute. Ak foo mënti nekk ci biir àddina bi, jokkool ak moom mu jaay la billet d'avion. BI Voyage mi ngi ci Touba Mbacké, ci centre commercial Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ci Touba Xayra. Soo yéegee ci premier étage bi, ñoo dend ak Touba ca kanam. Jokkool ak ñoom ci 77 251 43 64 wala 76 570 59 58 wala 75 640 43 43 wala 70 751 42 56. BI Voyage ñooy ñaanalaat Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér.